Asalaamaaleykum sama gaay, dal leen ak jàmm seen Ndiaye Technologie bi. Naa ngi siyaar naa leen ba am ngeen jàmm ak tawfeex bu baax a baax. Bëgg ñëpp di siyaar ñëpp. Avant tout d'abord, képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi, na nga abonné, like la vidéo, maximum de partage. Tey nag dañu indi benn astuce boo xam ne dafa jëm ci wàllum identifiant di appel. Dañu leen wax ne identifier appel, benn application boo xam ne mën nga identifier sa appel. Képp ku la woo enregistré woo ko, di nga xam appel bi, di nga xam ku mu doon. Tey moo la leen bëggee neen. Let's go, ñëwaat leen. Après boo ko bëggee nag, da nga ñëw Apple Store. Après boo ñëwee Play Store, nga bind Triekiller, nga bind TRIE, da nga bind TRIE, def C, def A, def ñaar L, def E, def R, mi Triekiller. Après nga recherche. Boo ñëwee bi ci deuxième bi la, mooy biñ def Triekiller bloqué. Après nga tàpp ko bii nii. Man dama ko installé ba pare, moo tax bi ma ñëwee da nga ko installé. Après boo ko téléchargé ba pare, nga génnaat, nga ñëw ci application bi moo nekk nii. Après boo ñëwee nga dugg ci application bi, nga xaar mu recharge. Après boo ñëwee nga xaar mu recharge. Après bu ñëwee, bu dee fii nekk interface bi la lay indil. Fii mu def, fii mu la defal changer la langue en anglais wala en français. Fekk da nga bëgg def yeneen bëgg, da nga ko bëgg def beneen langue, arabe wala espagnol wala français wala anglais wala allemand wala italien. Après da ngay bës plus bi, da ngay bës fi ñu def plus. Après boo ko bësee, nga mel ne langue yaa ngi nii, nga xool langue bi nga ko bëgg a def, nga def ko. Man ma français bi laa koy bàyyi. Après mi nii français ba bësee fii ñu def anglais bi, boo ko bësee anglais lay nekk. Instant bi français la nekk, moo tax bind la ci kaw "découvrir qui appelle avant de répondre". Après nga bës commencé. Après nga bës commencé, nga xaar recharge. Connexion moo xaw a yéex tuuti, da nga xaar mu recharge. Après bu recharge da lay indil sa compte email yi. Connexion moo xaw a yéex tuuti. Patienté leen tuuti rek. Mais bu dee sa connexion dafa gaaw, bu dee yow sa connexion, yow mi koy gisee ba sa connexion daa gaaw, dina gaaw a ñëw. Après da ngay xaar. Da ngay xaar mu recharge tuuti. Da ngay xaar connexion bi recharge, xaar tuuti rek. Connexion moo xaw a yéex ni. Après instant bi man dama ko activé woon ba pare, moo tax boo ñëwee da ngay, bu la laajee sa compte Google, da ngay sa compte Google. Après nga bës continuer. Après nga bës nga autorisé ko. Après nga bàyyi mu recharge. Xaaral mu ñëw.
Après dama ko tijjoon pare. Après boo laajee sa compte Google bu ñëwee, da ngay def sa compte Google rek. Après nga bës continuer, après mu ñëw. Instant bi dama ko tijjoon pare, moo tax mu ñëwaat nii. Instant bi da ngay bës plus tard. Instant bi tijjeeku ne saa képp ku la woo di nga xam kan la, di nga mën identifier numéro.